Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xul jaa al xaqu, ñu ngi leen di nuyu. Suñ Babacar Diallo, ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Ah, gaa ñi day, man dama jàpp na ci wàccaayu troisième guerre mondiale lañ jëm, ndax seen alal ju bari ji ñuy dajale, seen base militaire yu bari yi ñuy sàkk fu ne ci réew yi àdduna bi, seen industrie militaire yi ñuy def di ko def ay souterrain ci ay dëkk jàmbur, seen arme biologique yi ñuy defar ci seen laboratoire nucléaire yi, yenn yi nekk ay souterrain, alal ju bari ji ñuy dajale mu nekk ay milliards yoo xam ne àdduna bi mënoon nañ cee dund 100 ans, duñu am jafe-jafe ci paj, duñu am jafe-jafe ci jàng, duñu am jafe-jafe ci am xëy, duñu am jafe-jafe ci dëkkuwaay. Ñu dajale yooyu milliards lépp daal koy investir ci ay ngànnaay ak i base militaire. Loolu li muy junj rek mooy daa mel na ñoom dañoo yëg ne am na xeex bu nekk seen kanam, xeexum ñetteel boo xam ne mënuñ ko ñàkk jéggi. Ndax xam nga àdduna bi ñaari kuréel dañ fay nekk. Benn kuréel bi dañoo jiite te bëgg ñoo ñàkk seen jiit googu, muy Amérique ak ay alliés. Beneen kuréel bi ñoom dañoo bëgg a jiite, ndax ñoom jàpp nañ ne bu dee économie kenn mënu leen ci, bu dee wàllu militaire jekk nañ ci, bu dee politique donte àdduna bi ñu ngi leen di xas, waaye ñoom seen gis-gisu bopp jàpp nañ ne seen politique baax na pour àdduna bi yëpp yëpp. Kuréelu ñaareel boobu moom mooy Russie, Chine, Iran ak Corée du Nord. Nga xam ne ñoom moom fa suñu yéene américains ak occidentaux yi di wéy di nekk seen kilifa. Dañoo gëm ne ci lu dul yàgg kilifteefu àdduna bi war na mën a dox ci seen loxo, ndax moyens yi koy maye mi ngi ci ñoom. Muy ñaari groupe yoo xam ne kon day mel ne ñoom lenn képpay tax kenn ku nekk nga atteindre sa objectif, mooy nga faagaagal sa morom. Bu dee américains yi fa suñu yéene yi contrôle ak domination bi ñu nekkee ci àdduna bi mu dañ, dañoo bëgg a wéy di nekk kilifteef, di nekk kilifa ak àdduna bi, moom ak i alliéem. Xam nga ne réew mu mel ne Amérique lim am ci ay base militaire di toll ci 800 base militaire, te sax teg na, te 800 base militaire yooyu soo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñaari xaaj yi ak genn wàll daanaka ci continent Europe bi la nekkee. Loolu lan lay junj? Lu dul xam na ne foofu ñi nga xam ne ay ennemi lañ ci moom ci lim jàpp, foofu lañ gën a nekk, fa lañ gën a jege. Ñi nga xam ne itam noonu ay alliés lañ, foofu lañ gën a jege, te mooy Russie, Chine, Corée du Nord ak Iran. Xam nga ne réew mu mel ne Russie suñ mënee defar benn bombe boo xam ne waajal nañ ko 10 at yàlla, def ci alal joo xam ne xayma ba kenn xamut nu mu toll, nga xam ne bombe boobu biñ koy liggéey, liggéey nañ ko ba noppi mu door a feeñ, mooy seen ngànnaay li ñuy wax Chatan 2, muy saytaane ñaareel si. Mu nekk bombe boo xam ne 10,000 kilomètre lay daw, nekk bombe boo xam ne 7 kilomètres yu nekk ci benn seconde la koy daw, maanaam benn seconde bu nekk 7 kilomètre la ciy daw, di peese ci diisaay 50 tonnes. Nga xam ne boo ko dóoroon Moscou di capitalu Russie mu jëm Angleterre ci 6 minute mën naa àgg Londres di capitalu Angleterre. Ngànnaay lu diis loolu nga xam ne nee nañ ñaari bomb yañ dóoroon Hiroshima ak Nagasaki ca Japon, la muy foor foor ak la muy faagaagal lépp, bomb Russie boobu gën na koo foore 2000 yoon, 2000 fois. Loolu ngànnaay lu diis, kan moo war a tax Russie def ci alal ju toll noonu? Kan moo war a tax mu liggéey ngànnaay lu diise noonu ku dul Amérique? Ndax xam na ne moom moo ngemb ñi ko noonoo muy waa OTAN, te xam na ne laale amaana mën naa ami digganteem ak moom, te ñoom ñaar bokkuñ continent. Kon moo tax mu teel a waajal ngànnaay lu koy mën a joti, ndax diggante Russie fi mu nekk ak réew yooyu ko mu dendal ci Europe amul kum ci soree 10,000 kilomètre. Ngànnaay loolu ku ne xam na ne Amérique kese seul moo tax mu defar ko. Léegi nag daa mel na yëf yi tàmbalee nañ ko ci Ukraine.
Surtout fan yi ci gannaaw décision bi ñu jëlaat taxawal kuréel goo xam ne li koy tax a jóg mooy léegi organiser ni ñuy joxe Ukraine ay ngànnaay, gën koo dooleel ci ay armement, gën koo dooleel ci xaalis, gën a booloo ci niñ koy dimbalee. Te loolu biñ koy xalaat di ko waxtaane rek, Poutine nee na leen woon yéen ci yoonu troisième guerre mondiale ngeen jëm, waaye na ngeen xam ne ñun jekk nañ ngir loolu. Moo tax sëñ bi àdduna bi Yàlla na Yàlla def fi jàmm, waaye ñi nekk ci bopp bi ñoom ñoo soxlawut jàmm. Domination ak noteel, nangu suufi jàmbur, ñëpp dox ci sa kilifteef moo leen gënal luñ mën a am. Te daa mel ne pare nañoo sacrifier àdduna bi yëpp ngir seen bëgg-bëggi bopp ñoom.